Woowul kenn.
Mais Ousmane Sonko boobu noonu, mais Ousseynou Ly, gis nañ ko fi ci benn vidéo, c'est lui qui disait que ne bu leen benn politicien tax ngeen génn di rey seen bopp, di xeex ci mbedd mi, ndax seen njaboot ñu ngi seen biir kër.
Effectivement.
C'est lui qui l'avait dit, vous êtes d'accord?
Fan la ko waxee? Xam nga mooy lan? Bu leen politicien nangu manipuler ci intérêt boppam, maanaam falu dongo ko ñor ba mu jaral leen ngeen sànq seen bopp. Man mii di politique di ànd ak moom, amul politicien bu ma jaral ci sa intérêt bopp ma sànq sama bopp wala sànq sama njaboot. Waaye li ñuy tax di génn, li ñuy tax di taxaw di sonn, mais du intérêt Ousmane Sonko, suñu réew a tax ñuy sonn. Moo tax la mu wax tey, xam nga ma ne la répéter lan la wax. Dafa ne génn xeex taxaw ngir sa réew, mais daf ko jar.
Waaye léegi lu ci yoonu ndaw ñi ji viol buñ la jiiñ, lan moo ci xale yi génn ngir sa réew pour loolu, lan moo ci la loolu, lan moo ci maanaam soxlas ndaw ñi pour ñu génn di xeex?
Non, non, non.
Viol buñ la jiiñ.
Non, déet.
Lan moo ci yoonu ndaw ñi?
Déet.
Lan moo ci yoonu génn xeex?
Di nga ni ngay waxee nii, su fekkoon ne affaire bi comme nañ ko waxee ñoom depuis le début.
Non, mais
Waa, xaaral, xaaral ma ñëw. Dañ jël affaire bi def ko comme ni nga wax, affaire privée. Maanaam bu concerné deux personnes. Kon kañ doon woon àgg fii. Waaye li ñu gis mooy état bu ngoy ci xale bu jigéen, monter complot am pour teg loxo koo xamante ni dafa incarner un projet. Nit ñi loolu lañ gis. Waaye gisuñu la personne d'Ousmane Sonko, parce que su fekkoon Ousmane Sonko kese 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 ak i jëmmam lañ ciy daj, duñ ci daj. Xam li tax ñu ko ciy daj? Dafa porter un projet. Ce projet là du moom moo ko moom. Ce projet là mooy tax suñu nee Nemmeeku Tour, Sénégalais yëkkati seen dërëm ak seen ñaar dërëm, 333 millions jox ko ko. Kooku xam nga ni du jëmm nit ki. Projet la, esprit, yaakaar. Loolu noonu nag lañ dul nangu ñu faagaagal ko, parce que ñoom li ñu jàpp ni moom mii porté projet bi, suñ ko faagaagalee, faagaagal projet bi. Donc li nit ñi di xool, xooluñu jëm Ousmane Sonko. Xam nga lu ñuy xool? Projet yii nga xam ni dafa nar a Taxaw Sénégal, jàppale Sénégalais, génne réew mi ci li ñu nekk. Am ñoo xamante ni xam nañ ni fii mbir yi di jaar, bu projet bi tegoo, dootuñu sàcc, dootuñu wuruj, dootuñu fooye réew mi, dootuñu manipuler nit ñi, dootuñu nekk di def naka su du noonu. Ñoo taxaw tey ne projet bii du antu. Moo tax yow yaay gis jëm Ousmane Sonko, mais ñay jug di taxaw gisuñu jëm Ousmane Sonko, projet la ñuy gis. Te moom nag Yàlla dafa dogal moo jiitu ci bopp projet bi. Ku mu doon ci doon keneen itam nga incarné projet bi, taxawaay bii la ñu am, parce que defuñu ko ngir jëmu nit ki.
Mais
Réew mi tax ñu koy def projet bi pour réew mi jag.
Ousseynou, est-ce que loolu jar na aussi nga toog ni damay jël bakkanu président wala président jël sama bakkan?
Ah, laa ilaa, yow ñu bëgg la rey, bëgg la fitnaal, léegi da ngay toog rek ne ça va, luñ ma def baax na. Ñooñu du ñun de, je le dis ici, ñooñu ñun du ñu ñooñu de. Projet bii suñu bakkan lañ ci gar.
Mais yéen Yéen su ma juumul, seen parti bi, seen siège bi, Mamadou Dia ngeen ko tuddee, su ma juumul.
Maodo.
Maodo.
Waaw, Mamadou
Maodo, xanaa doo ngeen inspiré wu ci moom, ci nu mu doxalee et tout?
Ci ni mu?
Histoire am et tout.
Ah, da nga bëgg a wax ni moom bañul, waaye époque yi duñu benn, moyens yi ñu am pour benn du benn. Inspiré wu ci moom moo tax ñu xam ne, parce que su fekkoon ni dañu def, ñun ñii dañu def comme nañu defoon ca jamono Mamadou Dia, mooy xalaatee comme nii nga wax ne non, affaire politicien la, buñ ci yëngu. Mais kon boobaa ñu def na ñu def nañ def Mamadou Dia. Léegi nag inspiré wu ci kaam moo tax ñu taxaw temm jël suñu responsabilité. Parce que xaaral, ci jamono jooju, su fekkoon ni jumtukaay yi ñu am nii jamono jooju amoon na, su fekkoon ni taxawaay gi ndaw ñi am jamono jii nii amoon na ci jamono jooju, amaana la Mamadou Dia dundoon dootu du ko dund. Léegi nag pour bañ la ko daloon, ndax ba ñu faagaagal Mamadou Dia, nit ñi dañ gisoon jëmmu Mamadou Dia, fekk doon moom Mamadou Dia, projet bi la. Niñ ko bëgg a defee nii ci président Ousmane Sonko, noonu lañ ko defee woon ci Mamadou Dia. Mooy dañu gëmloo nit ki, nit ñi ne kii mooy problème bi, fekk ñoom jàpp nit ñi la ñu gëmloo ni problème bi nit ki la, fekk ñoom réglé wuñu problème nit ki. Projet la ñu bëgg a damm tànkam, parce que lañ doon bañ tey jii su Mamadou Dia taxawoon ak la mu waroon teg ci réew mi, Sénégal weesu na fii. Et d'ailleurs di ko ñaanal Yàlla, Yàlla dolli ko yërmande, xare ko àjjana. Gis nga ci benn vidéo bokk na ci mujjee def bi mu naan moom personnellement.
Amul lu mu dencal président Senghor. Waaye su xoolee fi réew mi mujj tey, juste lan pour ay xëccoo ci pouvoir personnel, loolu mënu ko baal. Loolu nag message la boo xamante ni ñun dafa dugg suñ nopp.
D'accord.
Mooy li ñuy taxawee nit ki du intérêt personnel am. Suñu intérêt réew la ñuy sàmm. Et intérêt réew moo ngi tegu ci projet, te projet bi moom président Sonko moo ko porté.
D'accord.
Moo tax ñun, c'est pas la personne du président Sonko qui nous intéresse. Li ñu intéressé mooy projet bi mu porté, te moo waxaat ko.
Moustapha Diakhaté.
Kafuñu ci réew ñu ci. Dinañ ci ànd ak fulla gu mat sëkk, dogu gu mat sëkk, lu mu laaj dinañ ko joxe ba mu mat sëkk ngir sàmm projet bi.
Lu mu la jaral? Lu mu leen jaral yéen?
Li mu jaral nit ñi ba ñuy jël risque, loolu la ñu jaral.
Mooy wàcc ci mbedd mi, taal ay pneu, yàqate dëkk bi.
La yàqate?
Dëkk bi.
Noonu nga ko mën a firee yow.
Déet, li nga wax nii kay mooy lan? Lu mu jaral, jaral na leen ko.
Yow noonu nga ko
Dañuy génn la yàqate dëkk bi, taal dëkk bi.
lu mu jaral nit mu jël armée, am police ak gendarmerie, jël leen di leen dóor ci kaw askanam pour rek noot benn opposant, liquider benn projet politique. Waaw, kooku su ko jaralee loolu, ñun ñi nekk ci dëgg waruñu ko jaral.
Mais sénégalais yi ñuy àtte bés bu Yàlla saak ci kaso yi, ci ñi ñu viol ak leneen ak leneen, ñu dem tëdd après génn, wala ñu àtte leen, ñu bañ leen a daan ay daan, ñu daal di ñibbiwaat seen i kër. Ñooñu, est-ce que tamit yéen a ngi leen di bàyyi xel ni am na ci réew mi?
Waaw, mais attends, mais ñooñu dañu yor seeni dossier, ñu dem tribunal, ñu àtte leen.
Waaw.
Xam nga ñooñu xamuñ seen Waa léegi ma joxaat la beneen cas.
Bu ñu leen di daan, ñu daan leen, bu ñu leen daan, ñu dem ñibbi seen kër. Est-ce que loolu aussi mënu leen ko def?
Léegi ma joxaat la beneen cas. Kaso bi ñaata ñu def la?
Dem àtte, bu ñu àttee maanaam nu mujjee après ñu xam ne noonu la mujjee.
Laa ilaa, ñu àtte la ci lu dul dëgg. Ñu
Mais yow yaa ko doon revendiquer ne da nga bëgg a dem procès.
dee déglu, ñun la ñu wax. Président Sonko waxagul lu jëm ci procès. Ñun déglu ma wax la.
Non si.
Ñun laa la wax, ñun dañu dul nangu ci caaxaan yi ñu ci jàpp président Ousmane Sonko di ko ci taxaw di ko juger ba koy condamné.
Mais yow da ngeen am ay information que ne Ousmane Sonko dañ ko nar a jàpp wala?
Ñun xamuñu. Mais daal li wér de waa déglul suñu discours, parce que dafa am fu ñu ko teg.
Waaw, kon mais seen discours bi ngeen di waxee nii dafa mel nii.
Ndax su fekkee ni loo xamante ni waru woon génn sax section de recherche, ba tey mu àgg ci juge d'instruction, mu def tappaleem, ñu jël jàllale ci chambre criminelle. Am na loo xamante ni duñ tëdd muy xew de.
Am na lu ñuy daas kon su ma la comprendre bu baax a baax.
Ma ne am na loo xamante ni ñun daal duñu tëdd muy xew. Ñu yeew naan suñu xamoon. Déedéet, suñu responsabilité dès maintenant lañ koy jël. Te nag lu mu leen jaral, jaral nañu ko. Wax ju bëri ji wallaahi ci affaire bi da ko jarul. Ñun daal li ma la wax,
Mais Moustapha Diakhaté moom dama ko dégg mu ne Ousmane Sonko il sera jugé et il sera condamné et du nekk candidat.
Moustapha Diakhaté du référence, nga baal ma, man du ma wax ay waxam, ce n'est pas une référence.
Ah mais écoute, li mu wax nii c'est un peu dangereux bu fekkee ne lu am la.
Moom la concerné, ce n'est pas une référence, man du ma wax waxam.
Lu tax du référence?
Man la loolu man la concerné, man du sama référence ba may wax ci moom.
D'accord. Alors ndaw ñi ñu bëri dañu jàpp ne leen di utiliser ci seeni fin politique.
Ñan ñoo ko jàpp?
Ñu bëri ah Sénégal.
Ñan? An Sénégalais
Yenn ci gëstukat damay dégg souvent ñuy wax ne vraiment bi politique bi ngeen duggee ci politique ba léegi maanaam fitna gi dafa yokk ah.
seen xalaat la ñuy wax rek. Seen ah da nga ne, xam nga dama la laaj nga ne ay gëstukat ku mënul teg des éléments scientifiques lu lay wan ni tant de personnes lii la ñu wax.
Exemple rek boo xoolee tey commentaire yi nii, xale yaa ngi saaga,
Xale
xale yaa ngi saaga, yaa ngi gis violence bi, ndax violence yemul kese ci taalaka
waaw, léegi xale yooyu ñan lañu?
ñu leen faral.
Wóor na la ni ñun lañ faral?
Waaye li ngay wax waaye sëñ bi commentaire yi kay leer nañ: Pastef, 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 Pastef.
Ndax wóor na la comment waa yow mënoo toog yow dugg Facebook, créer compte, def ci photo bu la neex, ñëw commenter.
Plus de 1700 followers actuellement en direct, ñëpp duñ nekk Pastef.
Mën na nekk déet, mën na waaw, li ma wax mën na nekk wala mënul nekk. Yow mënoo yow dugg créer sa compte Facebook, YouTube wala leneen ak leneen wala Twitter, def ci photo bu la neex, bind ci tur bu la neex, chaque jour ñu gis ko fi. Nga dugg saak ba doy, loolu mën na nekk wala mënul nekk.
Mën na nekk, mais bu fekkee 1700 par exemple ñooy suivre et lii benn bu ndaw rek la, bés bu Yàlla saa ngeen dégg ñu ci àddu.
Waaw, donc nag koñ waa déet déet waa déet dégg waa dégg waa déglul. Segam nag segam mën na nekk. Su loolu demee ba mën a nekk, da ngay jël li ñuy tuddee prudence, bañ a affirmer. Parce que kay bind de commenter, xamoo fan la bokk, xamoo kan la. Donc da ngay jël prudence, bañ a affirmer.
Mais tuumaal yi ngeen di tuumaal ci par rapport à ça, loolu aussi même bu fekkee du yéen sax, mais nga foog waroo leen ci liggéey, est-ce que nekkul nga xam te ne lu mën a gàkkal la seenu der ci wàllum politique?
Pastef mënul gàkkal suñu der su fekkee ni
Ndax à chaque fois bu ñu waxee Pastef, la plupart du temps dañ leen tuumal violence.
su fekkee tu es de su fekkee tu es de bonne foi laa wax. Su fekkee ni tu es de bonne foi, mais nag nga baal ma, mais réew mi malhonnêteté intellectuelle daf fi bari.
Mooy nit ñi dañuy jël seen opinion contre la, dem jël benn opinion neutre, habillé ko. Comme si ñoom la ñuy wax looloo nekk. Dama ne, kuy bonne foi laa la wax, kuy bonne foi, encore une fois ma bin wax ko, kuy bonne foi. Ku nekk mauvaise foi nag, loolu moom waxuñuy waxam. Mais képp kuy bonne foi, lenn di nga ko remarquer. Mooy débat intellectuel de haute facture, contenu bu riche ci wàllu xam-xam, programme, débat d'idées ci réew mi. Pastef la néew ma amul woon de, waaye di wax dëgg Yàlla gën na ràññee ko ci Pastef, pour rek être modeste. Li ñu contribuer ci débat pétrole, xoolal débat franc CFA ci réew mi, ban parti politique moo ko fi porté? Activité citoyenne ci réew mi, di politique, di def activité citoyenne, xëy dem bay, dugg ci école yi, nettoyer, mais deret, organiser ay cours de vacances, ko fi créé. Léegi nag nit ki nag moom, su fekkee ni yow liñ naan ku sa wujju di sang doo set, ku sa wujj di sang wala nga gis sa xaritu wujj tamu bañ la, bu lay ragg tamit doo set. Te nag loolu am ci réew mi. Mais daal wax dëgg Yàlla, ku waxal dëgg Pastef xam ni innovation politique, parce que ñaari dafa nekk ci ñun. Pastef dafa taxaw ci ñaari tànk: force de proposition ak force d'innovation.
D'accord.
Ndax li nga gis barke Demba Ndiaye, xëy na yàgg na am ci politique, mais ci réew mi financement participatif ci Pastef la jógee. Débat d'autre facture bi ma la wax ci réew mi, parti politique porté ko, bàyyil ma modeste rek ne xëy na amoon na, waaye Pastef fa ko kii. Mais lii ñuy bëgg a def nii ne nag mooy li ma wax: être de mauvaise foi, ku sa wujj di rag doo set, wala sa xaritu wujj su ñëwee tamit doo set. La muy wax ci yow doo ci set.
D'accord. Alors Ousseynou, tey jii nii dégg nañ ci xibaar que ne le président Macky Sall sa wax moo ko waxal boppam ne li fi amoon ci événement.